Mbokk yi, gis ngeen ne affrontement yi moo amoon démb fii ci forêt bu Bandia, diggante sàmmkat yi fi nekk ak baykat yi, mu doonoon ay jàppante yu metti, nit ñu bëri gaañu si, ñu bëri en tout cas am ci ay gaañu gaañu yu metti. Te liñ ci tuumaal rek mooy autorité fa nekk, ñoom ñoo def lépp. Mu ngi noonu, mën ngeen ko seetaan.
Waaw, li ngeen di gis nii dafa am benn conflit bu am ci forêt bi. Waaw, dañu dagg forêt bi, mayeti ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy borom doole yi. Zone pâturage moo fi nekk. Gis ngeen nii, lii sàmm yi la, ñoom ñooy révolté nii. Waaw, complicité de maire ak sous-préfet la ñu wax, ñun ñoo ko def. Voilà. Góor gi Senghor, ça va, na nga def? Naka coono yi? E ñippita jamɗe are on he jamɗe ñippit toon. Xool leen, jur gaa ngi nii ci affaire bi, nag yaa ngi nii, ñu xëy dañ ko jox benn waay, plus de 2000 personnes. Ça moom c'est pas vrai. Eh onon waajo.
Gis ngeen xeex yi commencé na, déglu leen, dégg ngeen xeex yi, dóorante jaas yi commencé na, gis ngeen ko, dégg ngeen ko. Coolaa yi noonu ne xur, gaa yi ñu doon ñëw jël suuf si. Ñu ngi noonu jàkkaarloo gaa yi, léegi jàmmaloo yi commencé na. Gis ngeen coow li, gis ngeen ko, jàkkaarloo nañu. Gaa yi ngi dóorante, gaa yi ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Gaa ñaa ngi xeex, gaa yaa ngi xeex, gaa yaa ngi gorante, gaa yaa ngi xeex. Gis ngeen coow li, gaa yaa ngi gorante.
Gis ngeen de, affrontement baa ngi nii, gis ngeen lii, lii na ci état wax. Gis ngeen lii de, lii na ci état wax, dégg ngeen. Sidi, Sidi, lii warul am ci diggante bi de. Ala, ala, he. Ay, ka, eh, eh. Waaw. Moussa, taxawal rek. Moo Moussa, ana. Salif, he, Salif. Waaw.
Gis ngeen kii ñu téye dañ ko gor, kii ñu téye ci loxoom nii dañ ko gor, kii dañ ko gor, kii dañ ko gor. Lii na ci état bi jóg, gaay, lii na ci état bi jóg, état bi na régler problème bi nii, lii na, sinon lii fi mu jëm du baax de. Lii fi mu jëm, gis ngeen xeex baa ngi leen di continuer ba léegi nii, xeex baa ngi leen di continuer.